Kii di rafetlu bi ak Télévision Futurs Médias, benn waxtu jot na ñu ak seeg yéen kon ci xibaaru digg bëccëg gi. La ca gën a fës, cité Tobago, juróom benni kër ya fa desoon gannaaw ba ñu daanelee yeneen yi. Loolee kon jàpp nañu ni nguur gi daal dinay teg suuf daaneel gëmu ko bëggoon a daaneel, fas yéene kon waxtaanee ak collectif ba ñu fa taxawal, ñu xool daal nu ñuy def ba jàmm dellusiwaat ci mbir mi. Assemblée nationale ñoom démb jàllale nañu projet de budget bu kon nguur gi tënk ko ci 3022 ci milliards. Xaalis boobu fas dafan lañu ko fas yéene jëlee ak la cay priorité, danañu ko waxtaanee. Am nañu ci gan Meissa Babou, xam-xamam màcc kon ci wàllu koom. Meissa, maa ngi lay nuyu di rafetlu sa teewaay ci digg bëccëg.
Maa ngi lay fay, Ngoné.
Danañu wax it ci lu jëm ci président de la République, moom moomee kon CAMES sargal na ko, université institut universitaire boobu fii ci Afrique, jox ko kon Grande Croix de l'ordre international des Palmes académiques. Loolee nag ñu jàpp ni ay effort moo ko jur yoo xamante ni moom président def na ko ci lu jëmale njàng mi kanam. Syndicaliste yi moom di dànkaafu nguur gi lu jëm ci heure supplémentaire yi, ñu ni koppar yi kon dañu ko bëgg jël daal daat heure supplémentaire dootu fi am. Loole nag ñoom dàq nañu ko, xam le ni ak la ëpp na 40 at ñu koy doxal bu xel xalaat dindi ko. Tàggat yaram, 3 fan des ci ndaje mu mag fii kon ci Ndakaaru, jongante ci wàllu football soxal ñi amagul 23 at. Loolee nag jëwriñ ji ni jël nañ ci lépp lu di matukaay ci wàllu karange, waaye it nangu na ni ci wàllu communication foofee kon dañu caa sooke dossier bi. Njeextalu xibaar yi, politique la ñu ko jagleel ak màggalu ko Touba, waaye politique yi riir wuutali dëkk bu sell bi mu di lu fi yàgg ndax am na lu ko lal. Loole nag ñoom dàq nañu ko, gis ni weesut ak taalibe. Ponk yaa ngoog nis tut ñu yaatal ko. Dellu rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Niñ leen ko waxee, cité Tobago foofee kon am na kër yu ñu fa daaneeloon ba mu indi coow loolu fële ca bori aéroport, waaye nag desoon na juróom benni kër ñooñee xamle woon ni duñu buuse, mu jur coow, dañ koy daaneel seen kaw ak yu ni mel. Waaye daal mel na ni seen digg ak nguur gi jàmm ma nga cay tàmbalee dox. Mu desoon na juróom benni kër, ñoom collectif bi xam leen ni état nee na leen daal toj googu teg na ko suuf, ñu sumb waay waxtaan, waaye it ñu daaneel seen kër xool li lépp nu ñu koy waxtaane daal ba jàmm dellusiwaat ci. Dinañu ci dikkaat incha allah suñu xibaaru ngoon gi. Budget Sénégal 2016 tënk nañu ko 3022 ci milliards. Loolee nag ñu bëgg daal lu jëm kon ci plan Sénégal émergent, projet yi ñu ca tënk lu ca bari ñu doxal ko. Mu mel ni danañu jiital bu baax investissement, koppar yooyu fu muy jógee ak fu ne lañ ca war a dugal. Loole indi nañu ci ay leeral, waaye it société yu nekk ci ay jafe-jafe nettali kon moomee ndaje ak Fatou Bintou Konté, Modou Diop ci caméra bi.
Pencum ndaw réew mi tey jii dañ doon voté budget année 2016 bi lee. Budget boobu nag toll na ci 3022 milliards. Li ci ëpp nag ci budget boobu dañ koo fas yéene jagleel li nga xam ne moom mooy investissement yi jëm ci wàllu plan Sénégal émergent.
Bi ñuy defar budget bi, ñu tënk ko ci 3000 milliards, mais dañ ko wéer d'abord ci sunuy recette fiscale, dina toll ci 1700 milliards. Que boo jëlee sa budget génnee ci lu ëpp 1000 milliards, et c'est la première fois, parce que 3000 milliards mooy 3000 milliards yu teg, nga génnee ci 1000 milliards ne ci dañ koy defar investissement. Mais budget bi dafa dëppook plan Sénégal émergent.
Bañ doon voté budget boobu nag, li nga xam ne moom mooy rapport bi FMI defoon ne wax ni Sénégal bokk na ci pays yi gën a ndóol ci monde bi lee, ki nga xam ne moom mooy ministre de l'économie et des finances yore wàllum koom-koom bi, Amadou Ba, xamal nañu ne loolu amut. Te nag mi ñuy wax position bi nga xam ne jamono ji Sénégal moom la occupé ci plan mondial bi ci wàllum koom-koom.
Boo jëlee rapport boobu, ni ñuy nattee réew, moom la ñuy wax produit intérieur brut, maanaam le réew ma liggéey yépp. Boo ko jëlee tey ci àdduna tey, boo ko jëlee, États-Unis moo jiitu, Chine topp ci, Sénégal nekk 114 réew boo ko nattee tey.
Situation entreprise yi nga xam ne jamono ji ñoo nekk ci jafe-jafe bokk na ci Suneor, Transrail, AIBD. Jamono ji fee ca Assemblée nationale nag waxtaanee nañ ko fa. Ki nga xam ne nag moom moo yore koom-koomu réew mi di ci indi ay leeral.
Mu bañ a gudd. Dafa am ay dossiers yoo xam daf fi nekk, dafa xaw a jafe te il faut l'admettre. Maintenant, état dafa am principe bu muy dox, muy principe continuité. Dafa am ay contrat yoo xam ni signé nañ ko, bu ci nekk lax bu ci nekk, buñ ko xoolal bu baax, mën naa doon luy gàllankoor réew mi bu ko daaneelu.
Ci budget 2016 bi ñi nga xam ne ñoom ñooy collectivité locales yi, bi ñu taxawalee acte 3 de la décentralisation ba tey, ci ay jafe-jafe la ñu nekk. Nguur gi fas yéene leen a jàppale ba tax ni ci budget 2016 bi état bi jagleel na leen lu toll ci 62,8 milliards. Te pension de retraite yi nag, à partir du 15 décembre, weer wu ne la ko ñi nga xam ne ñoom ñi à la retraite yi fas yéene fayeeku.
Gërëm ko moom Fatou Bintou Konté, dalal ci kon suñu gan niñ ko waxee, moom xam-xamam màcc ci wàllu koom, Meissa. Kon Meissa Babou, fan yi mel ni wàllu économie nit ñi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ak lay xew fële ci Assemblée nationale. Vote budget bi 3022 milliards waxoon nañ ko fi, mel ni kon ñu ngi ci ba tey jii.
Waaw, 3022 milliards mooy budget ren bi. Ñuy saluer li nga xam ne progression la buñ constaté, mën naa ne depuis 2000, parce que 4 500 milliards ba 2400, Maître Wade dem, ñu jógee 2400 dem 3000. Dans 5 ans on va atteindre 4000 wala 5000 milliards, c'est normal. Ndax nag réew it dafa am li ñuy wax population, nit ñi dañuy judd. Soo xoolee taux bi ci Afrique, mën nañ ko natt ba ci 3 %. Kon day jaadu at mu jot budget bi ñu jéem ko yokk, ndax mën a nag askan wi seeni soxla ñoom it, ndax dañuy gën a bari ba pare soxla yi gën a yokku. Kon c'est très normal.
Askan wi xamal leen ko du koppar yoo xamante ni kon daf fi nekk nguur gi danañ ci par rapport ak li mu bëgg a liggéey, xaalis bi mu yittewoo ci lii la ko tënk. 1700 milliards war a jóge kon ci trésor, mu mel ne loolee ay l'impôt ak yu ni mel. Yaakaar nga ni dana yomb ci askan wi yooyu impôt wala yeneen yu ñuy tegaat la, ndax am na ñu fi dindi woon muy indi coog yooyu?
Waaw, xam na budget daaw bi, soo xoolee même ci 3 weer yi ñu génn rek, ñu ngi commencé, ministre bi xaw na jàppante tuuti ak douane yi, douane ak trésor, ne leen li mu yaakaaroon jotu ko. Par conséquent prévision moom loolu la, da nga naan njortu naa ne déwén dina am nangam ci douane, ci li ñuy wax fiscalité. Fiscalité mooy lan? Mooy su koom bi doxee, ki doon jënd jënd lu bari, lépp lu mu jënd état bi da ci am pourcentage 18 % mooy TVA bi. Société yi suñ doxee, seen bénéfice su gënee mag, état bi da ci am 30 % et cetera. Donc moom prévision 1700 milliards yi mu def ren, ah, na ko yàlla dimbale ba li ko daloon daaw bañ ko dal.
Mais njortu nga ni koom gi ni muy doxee collecté 1700 milliards?
Loolu mooy problème, parce que lu la dal daaw, jëluloo ci leçon, nga bëgg continuer ko déwén.
Yokku ko.
Da ngay xam ne li la daloon daaw su la bàyyiwul déwén, li nga njort doo ko mën a am. Donc ragal naa ne léeg-léeg chiffres yi dafay sori trop par rapport ak ñun li nga xam ne moom la, noonu la koom bi tëddee. Te tey ku waxal yàlla xam ne li ñuy wax marasme économique moo fi am, te loolu Banque mondiale bi mu génnee rapport am bi, xëy na ñi xamul la jaaxal.
Mu di kon xëy na pression boo xamante ne dana tegu ci yenn këru liggéeyukaay yi demee ni douane ak trésor, fas yéene dugg ci askan wi, parce que ñoom tam dafa am sas wu ñuy teg ci seen kaw.
Waaw, loolu tamit xam nga soo ci dugalee pression fiscale boobu, Sénégal tolloon na ci at yële passé ci 19 points fiscal, te moyenne bi en Afrique 17 la. Kon dañu jàpp ne Sénégal bokk na ci réew yi gën cher ci fiscalité. Soo ci boolee énergie, muy réew mi gën a cher. Loolu moo tax suñ doing business bi du de mënul dem, parce que suñuy wax doing business du ne kaay créer entreprise ci 2 fan, mais soo ko créer ba pare, yow entreprise ba la nga koy teg, loolu dafay diis a diis a diis ba nga xam ne ci li ñuy wax productivité ci ñun, maanaam entreprise bi liggéeyam pour mu mën a màcc dëgg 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 dafay wàññeeku. Loolu sax dafay am conséquence ci lii ñu doon wax la naan PIB bi nii la toll. Mais PIB mooy lan? Mooy lu dul premier bénéfice bi entreprise bi di am. Mais bénéfice nag, bala nga koy am, da ngay fay ndox, fay courant, daal di fay yooyu, fay impôt, fay yooyu. Soo ko def fayee te mu diis, da ngay gis ni nga xam ne koom bi da koy soxal. Kon jàpp naa ne prévision bi mënoon na gën a nooy, ndax it nag da ngay Fagarlu loo xam ne ni dal na la daaw, dal la daaw jéeg, nga xam ne mënuloo fa egg, ndax prévision même 7 % yi waxoon ca 2006 génn nañ ci. Xam nañ ne mënuñ fa egg. Kon nag jàpp naa ne léeg-léeg ministre bi dana joxe ay chiffres yoo xam ne nii xëy na dama ragal ne ko genre publicité la, promotion Sénégal boo xam ne nii xëy na ku ko dégg ci biti ne ah, xëy na réew ma toll na nii, mais ñun ñu ne ci biir réew mi léeg-léeg affaire bi dafa ñu xaw a jaaxal nu muy def ba am chiffre yu toll noonu.
Ci wàllu avancement, wàllu koom gu dox réew mi, ñuy wax wàllu croissance ak yooyu, tënk ko ci benn poñ fu ñu bëgg atteindre, mais am nañu seen xam-xam màcc ci wàllu koom, gis ni xëy na loolu tam ñu tënk du yomb, waaye wax la xëy na yoo xamante ni ñu ngi ko gën a jagleel àdduna bi ak ñu ñuy xool.
Voilà, loolu laa doon wax léegi, c'est-à-dire xam nga waxu promotion mën na ne xam nga soo nee Sénégal depuis 2012 dafa mel ni rek réew moo xam ne dafa jóg rek di dem nag. Ci at mu jot rek ñu ne la 2 %, 4 %, 5 %, mu mel ni daal benn dañuy jël di teg, di jël di teg, di, alors que bañ egsee ba ci ne 4 ak 5 % fa la rapport Banque mondiale bi génn nañ yéen da ngeen a gën a ndóol. Loolu dañ koy comprendre. Xam nga li ñuy wax une croissance appauvrissante, ndax ñaari ci ne ñoom defuñu politique de développement, mais ministre bi dafa tënku ci politique de croissance, te croissance ak développement du benn, ndax croissance tey li ñu koy may, même su doon ne 20 % la, daf ñuy appauvrir. Maanaam mën nga te kon contraste bi mooy suñ demoon tey ba 20 % de croissance, Banque mondiale dana desu ne ñun ndóol ngeen. Xam nga tax? Parce que société yi nga xam ne tey ñoom ñoo ŋànk koomu réew mi dëgg dëgg dëgg, ci ciment la ne, ci téléphone la ne, ci hôtel la ne, ci li gën a diis ci production réew mi, moomuñu ko benn. Ñaareel ba, ñooña bénéfice dañ ko daan dugalaat ci réew, mais ñooñu dañuy jël seen bénéfice yóbbu ko, ndax dañoo màgg, maanaam dañoo toll nañ apogée, maanaam mënatuñ màgg. Luñ gañe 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 ci xaalis ma mënatuñ màgg, donc seen bénéfice amatul njëriñ bu ñu dugal ci biir réew mi. Te alors que ñun xaalis boobu yow la man ñëppay téléphoné, ñëppay jënd essence, ñëppay paas, te loolu yëpp ñun dañuy jël suñu weccet. Donc ne am nañ croissance, ñun ñu pauvre, ñoom entreprise yooyu ñu am xaalis, te suñu am xaalis dañ ko yóbbu. Kon croissance boobu amul ñu njëriñ. Man dama doon jàpp ne dañu war a dëpp mbir mi, bàyyi affaire croissance tey wax développement, ndax ñun suñ croissance bu kawee noonu, croissance aérienne lay doon. Day nekk croissance boo xam ne ni amul njëriñ askan wi, ndax béykat boo xam ne ni lan mooy yoonam ci téléphone bu bénéfice ba nekk 300 milliards? Lan mooy yoonam ci nappkat bi? Lan mooy yoonam ci ciment bu dox ba
Mais foofu sax ci kanamu ministre bi soulevé nañu fa entreprise yu bari yu nekk difficulté yoo xam ne xëy na buñ ko taxawaloon boobaa dana doon njëriñ ci askan wi.
Mais voilà, foofu laa bëggoon ñëw. Dama bëggoon ne donc ñun Sénégal, sunu koom ci Sénégal du téléphone, sunu koom ci Sénégal napp la, sunu koom ci Sénégal bay la, sunu koom ci Sénégal suñ tourisme ba ñu amoon la, suñ koom ci Sénégal dafa am nu mu tëddee. Foofa la ñu waroon dem xëpp fa alal ji, daal di xam ne ñun kat autosuffisance bii ñuy wax te ñun ñëpp ñu d'accord ci. Autosuffisance dafa baax, ndax li muy am ci balance commerciale ak ñun réew mi sécurité la sax ci réew mi. Mais doo déggoo ci biir budget bi 20 milliards nga fay fekk ñu laan na ay mbay mi ay 20 milliards. Nga dugg plan émergent bi ñuy wax, ñoom d'accord suñu leen ko nangulee tamit, soo nee capital humain, mais loolu formation la. Tey université xam nañ ni ñu demee, xale yaa ngi ci xaw ma ay virtuel xaw ma. Nga dugg ci budget bi gis ne université dañ ci def ay 2 milliards 500 xaw ma d'investissement, mais finalement après nag naan lan lañ bëgg, te nga xool ci wet gi rek gis 30 milliards, ñu ne lii lan la, ñu ne bourse familiale, ñu ne ah waaw, kon moom xanaa kon ñoom dafa mel ni dañu bëgg jël social jiital ko teg ci koom. Mais loolu mënul ne, nit koom lay dundee.
Da nga koy jàngal nu ñuy nappee.
Voilà, nit du ji su nit ki jiitoo to koom topp ci, mais xiif rey ko. Donc dañu waroon jiital koom bi. Nit ki soxlawul bourse familiale. Bu fekkente ne fekk nga ko fa mu nekk ci village am, ñu defal ko ay mbay bu baax, ñu defaral ko façon napp bu baax, mais soxlaatul nga koy may ay 25 000 par weer ak l'état providence en fait. Loolu temps Senghor la woon, dafa passé.
Kon ci tënk, Meissa, waxtu waa ngi ñuy def, da ngay d'accord ak yeneen économistes yi jàpp ni mbir mi, budget bi dafa bari ay irrégularité te lii doxalul am réew.
Waaw, du ma ne irrégularité, mais damay wax option. Option bi man moo ma neexul. Dafa mel ni option sociale la, te option sociale bi dafa politique ba mu ëpp. Man su ma sañoon day nekk option de développement.
Ñuy sóor xëy na luy ñëw élection, ndax ñoom ñu ci bari.
Waaw, mais waa xam nga politicien nag kenn mënu ko tere réfléchir politique. Mais ñun askan wi nga xam ne ñun ñoo ne ci mbay, ñoo ne ci sàmm, ñun suñu sañoon foofaay dox. Loolu mooy la tudde option de développement. Orientation bi daal, su ma sañoon ñu gën ko dëpp ci li nga xam ne wax dëgg yàlla mooy sookulu économie réew mi, maanaam vraiment ñu am autosuffisance en tout, ci meew, ci yàpp, Ci ndawal, ci jën, yooyu yëpp dafa manqué te duñ ci wax dara. Mais soo bëggee nag wëlbatiku naan nit ñi toog leen seen kër yi, ma ñëw may leen xaalis, ay bourse familiale politique. Moi je crois que foofu le problème li ne, c'est un problème d'orientation et de redistribution des revenus.
Gërëm la bu baax Meissa Babou la woon ak ñun ci xibaaru digg bëccëg bi. Xam-xamam màcc ci wàllu koom, mu doon indi ay leeral ci kon vote budget Assemblée nationale ak koppar yi liñ ko tënk ay fa ñu ko bëgg a dugal. Jaajëfal la ci xam-xam.
Merci Ngoné.
Gërëm ko kon niñ ko waxee, daal di wéy ci xibaar yi ak président Macky Sall mi nga xamante ni décoré nañ ko Grande Croix de l'Ordre international des Palmes académiques. Nee nañ kon jéego yu mu def ci njàng mi daal moo ko waral. Kames nag jox ko raaya gu ni mel di Saprera ci nettali gi.
Président Macky Sall ñu tabbal ko ab raaye bu bees muy Grand Croix de l'Ordre international des Palmes académiques, doon raaye bi gën a mag bu CAMES di jébbalaate. Ci gis-gisu kuréel gi ëmb daara yu kawe ci Afrique, lu ni mel du mbetteel, ndax président Macky Sall dafa def liggéey bu am solo ci wàllu enseignement supérieur fii ci Sénégal.
Objectivement, cette décoration ne devait pas surprendre.
Jébbal gi CAMES jébbal raay bi président Macky Sall warul a bett kenn, ndax gis-gisam ci wàllu enseignement supérieur ak ci wàllu recherche, ba sax nga xam ne dafa bokk ci biir plan Sénégal émergent ci ñaareelu pàcc bi, pàcc boobu di wax waxu capital humain, protection sociale ak développement durable. Njàng mu kawe mi, ay xale yu tàggatu bu baax bokk na ci li mën a développer sunu réew. Ci gis-gisu président de la République Macky Sall, xam le ni xam-xam ak mën-mën lu am solo la pour ndawu Afrique yi, rawatina ndawu Sénégal.
J'ai donc choisi de faire confiance à notre jeunesse et d'œuvrer.
Man dama am kóolute ci ndaw ñi te fexe liggéey ba njàng mu kawe mi ak wàllu recherche ba ñu mën a sukkandiku ci ñaar yooyu ba développer sunum réew. Développement boobu nag di tax mu mën a am faw rekk ndaw ñi tàggatu bu baax, am xam-xam ak mën-mën yu wóor. Kon njàng mi ak njàngale mi dafa am rôle bu am solo ci wàllu développement fii ci réew mi.
L'enseignement supérieur et la recherche ont donc un rôle déterminant à jouer pour l'émergence et l'avenir de notre nation.
Raaya bi ñu ko tabal, président xalaat ne réew mi yépp la CAMES sargal te dina yokk pas-pasu nguur gi ci yeesal bi mu tàmbali jëmale ko ci njàng ak njàngale mi. Macky Sall fas yéene dimbale waa CAMES lu toll ci 500 millions de francs CFA ngir kuréel googu mën a wéy di yeesal ay programme am.
Heure supplémentaire yi nguur gi bëgg dindi loolee, syndicaliste yi nee nañ ko kon du ca dal, ndax daal bu dee dafa yitte waay koppar na ko xooli feneen. Nee nañ ak i la ëpp na 40 at ba ñu koy doxal ci réew mi, kon nag léegi ba tax na laal ko daal xalaatuñu ko. Fatou Kiné Dem.
Ba mu set wecc waxtu yu toftalu ci waxtu ñu war a liggéey képp, mu bari lool lu ñu koy ruumandaat, ñenn ci syndicaliste yi di dànkaafu.
Xam nga tey yaa ngi ci hôpital, hôpital xam nga du tëj 24 heures la sur 24. Moo tax ma ne la am na ñuñ ne ci réew mi, li ñu yor dañ koo war a nangu ci ñoom, jox ko ñeneen ñoo xam ne ay nit lañu, parce que ñooñu dañuy yàqal njiitu réew mi. Am na loo xam ne sax kenn waru ko génne di ko tasaare ci réew mi ndax jaru ko fi. Benn bi mooy heure supplémentaire yooyu ñi ñu koy jox, ñi ngi wax naan enveloppe bi sax doyul, nañu ko yokk. Waaw, ba nit ñi jóg tax di xalaat loolu, yow nga ñëw di fi wax naan ay dañuy wàññeek dañuy def lii. Nañu bàyyi wax yu bon yooyu, baaxul.
La ñu war a wax kay mooy ñi ñuy fay heure supplémentaire te jaruñu ko.
Nit ko xam ne doo xëy waxtu, doo wàcc waxtu, léeg-léeg sax kenn du la gis, duñ ci xam foo ne, mérité loo am heure supplémentaire.
Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar, koppar yooye ñu jagleel heure supplémentaire yi léegi tey dañu koy dugal ci xeex wàllu terrorisme. Syndicaliste yi ne koppar yooye mën nañ kaa wute ji feneen.
Réew mi daal fu nu mën a jëlee xaalis pour renforcer sécurité, am naa yaakaar ni xam nañ ko, ndax bu fekkente ni ministre des finances liggéeyam mooy wut koppar ak seet nu mu koy yaxanale, moom war na xam fan lay wute xaalis. Mais daal du ci enveloppe bii nga xam ne décret ko fi teg depuis près de 40 ans.
Budget président de la République, fonds sociaux la xaw ma fonds secret lañ koy wooyee, waaye jàpp naa ne foofu bu dee wax dëgg yàlla dafa bëgg a wàññi rek, war na fa mun a wàññi loo xam ne ëllëg mun na yokk kaaraange réew mi pour mu aar donc réew mi. Am na yeneen yoo xam ne également mun naa wax ne que c'est budgétivore, yëfu caaxaan la yoo xam ne yenn manifestation yi puukare.
Dëgg la sax, wàllu kaaraange ñépp la soxal, waaye tey jii nag la ñu jàpp ne moom mooy saafara mooy lal waxtaan wu yaatu woo xamante ni secteur yépp la ñu ciy dugal, su ko defee ñu gën a mën a fegu ci wàllu terrorisme.
Secteur bi nekk kon ci wàllu napp gi fële ca Louga, ñoom bari nañu daal ay jafe-jafe. Loole nag àggee nañ ko seen jëwrin doon def tournée fële ca Njàmbur, mu diggee ci ay safara ñu fekk ji fa Thierno Fall.
Ñiy yëngu ci wàllu napp gi fii ci région bu Louga, ñoom yàkkamti woon lool teewaayu jëwriñ ji ñi dénk seeni mbir ba wax ko seen ay jafe-jafe.
Fii bi nga ñëwee di ko visité, xam naa ku la wax ne la am na 40 ans mool yi di fi ñëw, da nga naan c'est pas vrai. Te am na 40 ans mool yi di ñëw fii, nii la mel. Te dara taxul mu mel ni lu dul wàllu dëkkuwaay.
Amuñu tooj, amuñu saal, amuñu magasin, amuñu tali. Loolu yëpp am na. At bu ne maanaam ñàkk galaas day yàq fii lu bare bare bare.
Jëwriñ ji ñu dénk wàllu napp gi, ginnaaw ba mu jégloo seen ay jàmbat, daal dina ci indi ay tontu. Bi ci jiitu mooy li jëm ci wàllu dëkkuwaay ñeel nappkat yi.
Ndax gis naa ne fi ngeen dëkk nii, c'est vraiment à titre précaire, mais comme egsi na ci loxo maire, je suis sûr que incha Allah dinañ leen wutal ay dëkkuwaay.
Ba tey ngir suqali napp gi fii ci diwaanu Potou, nguurug Sénégal fas yéene fee amal ay liggéey yu am solo.
Di ngeen am fu ngeen denc jën yi, complexe frigorifique. Di ngeen dañ leen wutal kii yu bare bare yoo xam ne di ngeen ko am fii ci wàllu clé de séchage. Dañ defar quai de pêche. Je crois que Potou bu amee loolu, le problème vraiment de Potou est réglé en tout cas à 95%.
Ginnaaw Potou, Omar Gueye daal dinay seeti nappkat yi nga xamee ni ñoo nekk fii ci diwaanu Lompul, ñoom it ngir xam seeni jafe-jafe.
Jigéen ñi seen clé de séchage yi, visité naa ko, gis naa ko, baax na, mais dañ ma wax ni rek seen problème mooy ñu muré ko. Dinañu xool nan la ñuy fexee pour dimbali leen ngeen mën a am mur de clôture.
Bokk na ci yeneen liggéey yi nga xamee ni si jëwriñ ji amal na ko ci tukkeem bi fii ci diwaanu Lompul, mooy fexe ba ubbiwaat li nga xamee ni moo di fabrique de glace bi ni mu gën a gaawee. Waaye lu jëm ci wàllu dëkk bi, ñu fexe nuñ leen jàppale ba ñu am courant, waaye itam jot ci ndox mu sell.
Boulanger yi ñoom bëgg ñuy def kon consommer local, ñu bëgg daal xoraat mburu mi gën ko def mu nekk qualité. Loole nag tax na am na doomu Belgique yu leen gën a tàggat ci wàllu woowu. Président boulanger yi Amadou Gaye gis ni loolee dana doxal secteur bi. Dellusiwaat ci formation boobu ak Aïssatou Paye Fall.
Ni ñuy defaree mburu yi ak pâtisserie yi, ñu bëgg ko soppi, wàññi farine su weex si, jël céréales locales yi ñu am def ko ci biir mburu yi ñuy lekk, maanaam daal coppi naka la ñuy lekkee, mu nekk loo xamante ne dañ ko war a jàngal ku ne.
Pas normal.
Du yoon ñu bañ a am ci suñuy mburu suñuy céréales locales yi. Dina nekk rek lu am solo bu ñu jëlee suñuy moomeel di ko dugal ci defarum mburu bi, pâtisserie ak yi ni mel. Dañ ci war a ñaax boulanger yi ci appel d'offre yi. Dañ leen war a tàggat tamit, fexe rek ba kuy nekk boulanger nga am lu gën a néew sa CAP, am lu toll ci 7 ba 8 atu formation. Dañu war a defar lépp rek ngir ñu tàggat boulanger yépp.
Les Sénégalais puissent se former.
Loolu waral nag boulanger bi nga xam ne Belgique lu jógee ñëw def ci benn formation fii ci Sénégal, mu ñuy xamal ne lu war la.
La formation est très nécessaire pour les boulangers.
Tàggat lu war la ci boulanger yi. Am na école bu toll ci 50 at, faw ñu tàggat la lu toll ci 7 at ngir mën a nekk boulanger, wante sàmmonte wuñ ko. Li ma fi jàng dinaa ko baaxee ñi nga xamante ni ñoo bokkoon école, won leen ni lii mburum Afrique la.
Et la formation, comme j'ai dit, c'est très nécessaire pour les boulangeries.
Moom boulanger la, bi mu paree formation wam nag, li mu bëgg bés ni ki tey mooy di def production de qualité.
Nous avons beaucoup appris, surtout en ce qui concerne.
Jàng nañu lu am solo, rawatina yenn produit yi ñuy boole ci suñuy mburu. Fii mburu la ñuy lekk, seetlu nañ ne askan wi mu ngi bëgg ci mburu bi ñuy defar, donc ñu war améliorer bu baax, wut tamit ay nit yi nga xamante ne yu xarañ lañu.
Des gens plus expérimentés.
Seeni slogan nag mooy ñun ay boulanger lañu, gëm li ñuy def. Moustapha Ndaw mii di ko firndeel, moom nag sénégalais la bu am 21 at, dëkk ca France, ñu jox ko raaya bu meilleur pâtissier.
Coupe d'Afrique ci gone yi amagul 23 at, fii ak 3 fan Sénégal kon di daloo ndaje mu ni mel. Président fédération sénégalaise bu football janoo ci ak waaye taskatu xibaar yi xam leen ni jël nañu ay matukaay ngir kaaraange ga bañ a sooke foofe. It nangu na ni daal communication bi waroon ci moomee ndaje ngir askan wi gën ko bàyyi xel gunge ko loolee amu ci. Cheikh Tidiane John ma nga woon ca point de presse boobu.
CAN U23 daanaka 4 fan rek ñoom ñoo ci daal di des ngir daal di ñu mën a amal lii di compétition bi. Ñii di commission d'organisation bi ne ñoom du ñu négliger dara. Tournoi bu ni mel ñu war ko amal fii nii ci Dakar ak ci Mbour, ci contexte boo xamante ne lii di frappe terroriste yi daanaka ñoom ñooy lëmbee àdduna. Li ni mel moom moo tax ñoom nee nañu ci wàllum kaaraange daañ ci def seen kéemtalaay kàttan.
Donc loolu sóoraale nañ ko ci compétition bi ñu jëm, parce que compétition bi moo gën a am tour, moo gën a rëy. Waaye comme ni ma koy waxee, ku nekk dañ lay bàyyi li nga yelloo. Ñun comité d'organisation lañu, sóoraale nañ ko. Am na ñi nga xam ne ñooy seen xel màjj na ci wàll boobu ci comité bi, ak ay am na ay autorités yoo xam ne seen liggéey loolu la. Mënuñu wax lépp fii parce que ci domaine boobu loo ci wax yaa ngi informé nit yi, mais yaa ngi informé ñi nga xam ne tamit ñoo am xel bu ñaaw pour mën a def ay yenn ñaawte fi ñuy gis jamono ji.
Ay 4 fan rek daal di des ci démarrage compétition bi, comité local bi moom di xamle ne ci wàllum médiatisation bi am na loo xam ne des na ci.
Nangu nañu effectivement que wàllu communication bi des na, mais li ko waral wax naa ko sànq, dañu jàppoon ci yeneen mbir, mais ñaare tamit procédure yi nga xam ne mooy procédure mobilisation budget compétition bi, comme état bi moo ko moo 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 ñuy jàppale ci wàll boobu, dafa am ay procédures yoo xam ne mënu ci ñàkk. Point de presse yi aussi dañu xalaat ne ñi nga xam ne mooy presse sportive bi war nañ ci mun jàppale pour gën a eesal li nga xam ne mooy communication bi ci li des ci fan pour compétition bi ñëw.
Li ko dalee 28 fan ci weeru novembre daal di jàpp 12 ci weeru décembre, Sénégal moom war a dalal lii di CAN U23. Ngir daal di mën a réussir lii di organisation bi, lu toll ci 740 ci ay millions moom lañ daal di génnee ngir daal di mën a amal lii di Coupe d'Afrique des Nations bu U23 yi.
Ki nga xamante ni nag moom mooy tàggat gaynde yu ndaw yi, Serigne Saliou Dia, moom nee na jot na visionné benn vidéo boo xamante ni adversaire au Sénégal 28 fan ci weeru novembre kon ñoom ñoo ca doon joué, ñu di Afrique du Sud. Loolee xool na ko ba ma ngay teg ay pexe daal ngir xool nu mu mën a amee ndam ci kaw boobee équipe. Serigne Saliou Dia ak Cheikh Tidiane Dione.
Li ma man mooy bi ñu leen gisee yàgg na, je pense c'est 2 mois. Septembre, c'était le 4 septembre je pense, aujourd'hui waaw, donc c'est 2 mois. Donc mais xam nga li am solo ci équipe muy 2 mois, 6 mois, c'est un peu identité de jeu équipe bi quoi. Donc sud-africain boo leen xoolee, c'est des joueurs très techniques. Bon, vidéo day wane très technique, très rapide, mais joueurs yoo xam ne la, bon, Mali gën a agressif sud-africain, donc ça veut dire que ñun peut-être mën nañ gën a imposer suñu jeu. Donc mais daal du ma ci sori parce que am na yoo xam ne ñu ngi koy préparer pour l'autre, mais li am solo mooy am nañ ci bon idée plus ou moins, même si joueurs yi changé, peut-être entraîneur ñi ngi fa ak philosophie de jeu yi, ñu dinañ permettre ñu asseoir suñu stratégie boo xam ne maanaam dinañu mën a commencer compétition yi ci xel mu gën a dal xel.
Kaddu yi Serigne Saliou Dia mi ngi ko yëkkati, moom moomee di tàggat gaynde yu ndaw yi, ci kon gannaaw match amical ba doxoon suñu digg ak Mali, ku ca ne dugaloon ca kon ñaari bal. Aksi ci dossier bi jagleel ko politique ak màggaluk Touba gi. Bari kon ñii di politiciens yi di dem ca dëkk bu sell ba, ñu bari nag xam leen ni daal mbir mi nag du fi guléet. Ñenn ñi jàpp ni am na lu ko lal ak yu ni mel, waaye ñoom waaye politique yi weddi nañ ko ni weesut yeesal seen njëbbal. Dossier Chérif Dia, caméra Mohamed Dia.
Benn kàddu kese muy Ila Touba. Homme politique yi it bokk ci ñiy dem ca dëkk bu sell ba ngir ñu waajal rekk màggal gi.
Touba ak li nga xam ne moom mooy PDS dafa yàgg. Yàgg na yàggaay boo xam ne dama la ciy fàttali rek ne lu jiitu ñuy former PDS, président Abdoulaye Wade dafa daan ànd ak waajuram di dem Touba, daan na fa dem moom kese aussi parce que taalibe la. Leneen li mooy ki jëkk a doon sëtu Serigne Touba di sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma dafa jàppale woon bu baax président Abdoulaye Wade ci bu muy taxawal PDS, ci naka la ko taxawee, nan la ko yoree. Kon mu nekk benn histoire boo xam ne daf leen lié yoonu Murit ak PDS. Loolu la ñu nekk di sàmm.
Ñoo bokk réew mi, ñoo bokk njaboot gi. Ñii seen ñoom la taalibe yi wala jullit yi ne jullit au sens senghorien du terme, ñoom la ñu ñëw ne la yow la ñu yaakaar ci àdduna ak àllaxira. Ñële ñu ne yow la yaa yow la ñu doyloo pour liggéeyloo la nga ngir nga faj suñu soxla yi. Kon nag ndem ñoo bokk njaboot gi, diisoo weccante xalaat dafa war. Bu ñu amee xew-xew yu am solo, Dafay jaadu nga di dem seeti ji leen.
Ci gis-gis ñu bari nag, du rek ak taalibe moom moo làqatu ci teewaayu politiciens yi foofu ci dëkk bu sell ba.
Homme politique yi tamit, seen dem foofu du rek dem pour ndokkale, dañuy dem tamit parce que am na loo xam ne ngistal boo xam ne bugg nañ ko ci am, ndax pour homme politique li nga xam ne mooy devoir am mooy war a def loo xam ne kii bi day jëm kanam, société bi day jëm kanam. Bon, su ñu demee foofu, bugg nañu ci kanamu nit yi fay daje, ndax ci occasion boobu rek la ñu am nit yu toll noonu di fa daje. Ci kanamu nit yooyu soxla nañu toog ci seen kanam ne leen: ah, def nañu lii, def nañu lii, def nañu lii.
Ñun bu ñuy dem Touba, mbaa ñu dem Tivaouane, mbaa ñu dem Ndiassane, wala sax ñu seeti ji monseigneur Théodore Adrien Sarr ak wala monseigneur Benjamin Ndiaye, wala nag ni ko ñi ko daan defee ak monseigneur Thiandoum ak ñi ñu bokkal jamono tey, teguñu sukkandiku duwul pour am mot d'ordre électoral. Dëgg la nag, taalibe bu la gis nga fonk kër sëriñam wala kilifa diinaam, mën na la yéene baatam. Taalibe bu la gis nga liggéey ci dëkku kilifa diinaam, mën na la yéene baatam.
Ci njàngat ñu jàpp ni leneen lu ko waral bokk na ci poids électoral bu Touba ak tamit gëdd ga kilifa diine yi am.
Bu ñu sañoon lañ fa am saa su ne muy gën a yokk, parce que formation politique bu nekk tey ci Sénégal, boo sañoon Touba kenn du fa la fa ëppale, ndax mbooloo ma macha Allah dëggu nañu, takku nañu, ca ku ñu àndal am nañu kóllëre, ca it képp ku ñu jàppale mën nga am yaakaar ci réew mi.
Moment bii nag dañu nekk ci veille élection. Élection yi dafay waaj a ñëw 2017. Touba mooy màggal gi, mooy xew-xew bi gën a màgg Touba. Donc homme politique, opposition, pouvoir, ñëpp a fëx wuti Touba pour ñu xàmmee la, pour ñu gis la, pour nga am ay jëfante yoo xam ne da nga koy def ak waa Touba. Commencé ci xaalis bi, xaalis bi moom day seex la, ku ñëw mu accueillir la. Loolu lépp nag boo ko gisee, bu ndee wax dëgg rek, du foi moo tax, séduction la.
Touba nekk sëlëbe yoonu taalibe yi, rawatina politiciens yi. Ginnaaw waa PS ci altine ji, jiitu réew Macky Sall ñu ko fay xaar alxames. Bu demee PDS ak yeneen parti ñoom it fasun yéene des gannaaw.
Ngërëm ko Chérif Dia ak si ci yéen kay li ñu xëy ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Bépp jërë ngeen jëf. Bépp saay-saay bu ak caay-caay tax a jóg ci màggalug ren gi, xamal ne xalset nga dee ci la ko xorom. Kilifay réew mi caaxaane wuñu ci kaaraangeeg màggal gi. Laas nañu ma naari naar yaa ngi. Abdoulaye Daouda Diallo, ministre intérieur ak sécurité publique, ne ci xët mu njëkk journal bi 800 takk der yi ñu daan yóbbu ci màggal gi, màggalug ren gi dañu koy yokk. Danañu fa yóbbu 1000 takk der ak 400, te loolee bokkiwul ak dara ak limub alkaati yi ñu fay séntu mu di sandarma yi. Li waral matuwaay yi ñu toll ci màggalug ren gi, la Sénégal nañu moo di coowal terrorisme gi ñuy dégg ci réew yi ñu diggaaleel. Lii moo waral ba fépp fu mbooloo di daje ñu gën a yokku kaaraange gi. Jean Félix Paganon mi ambassadeur France ci Ndakaaru de waa la Sénégal ku yóbbu doxale noone, ndax xeex gi ñuy xeex wàllu terrorisme gañe seegu ko. Populaire teg ci xamal ñu kaaraangeeg màggal gi ak ci ñetti ponk yi mu wékkee. Serigne Ousmane Mbacké mi coordonnateur commission comité organisation ne waa populaire Serigne Bamba Khadim Rassoul mi sañ ci Touba ne woon na dëkk bi moo koy ñagal boppam. Xam nañu bu baax ne ak lu man di xew Touba moom dara du fi xew. Kaaraangeeg nit ñeeg seeni yëf nag nguur gi moo ko amee. Terewul ñoo ngi woo ñëpp ci ak ñaw mu di vigilance ak collaboration, ñu bañ di keeteeñ lu dara. Touba googee fa la La Tribune xëyee, dafa gunge ji woon Khalifa Sall. Journal bi ñu meerum Ndakaaru Khalifa Ababacar Sall ma nga woon ci dëkk bu sell ba démb. Yéenekaay bi nañu ginnaaw Ousmane Tanor Dieng njiital parti Khalifa Sall, jéego yi mu nekk moom Khalifa Sall ngir jàppee ko ci li sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke di santaane, ba ci sax jumaay Masalikul Jinaan. Khalifa Sall wax na sëriñ bi ni mu ci taxawee ak la mu ca def. Journal bi nañu Khalifa Sall meerub Ndakaaru daa demoon Touba sàkku ji ay ñaan ci xalifa bi, ñaan yu ko mën a jotalee ci caabi jiiti ji buntu palais. Grand magal, grand déplacement. L'Observateur nañu waa grand parti desuñu gannaaw, ne kii di Alaaji Malick Gakou moom it ma nga woon ci Touba démb. Dafa demoon en tant que taalibe murit bu demoon doon siyaar sëriñam, waaye kilifa gu nekk cim réew demoon fa mu yaakaar mu di Touba, doon fa sàkkuy ñaan ci réew mi waaye ci partem bi. Alaaji Malick Gakou, L'Observateur nañu ma nga àndoon ak délégation bu mag. Serigne Guédé Bousso mi sëriñu Malick Gakou, yéenekaay bi nañu moo jiite woon délégation ba, ñu ànd dem nuyu ji Cheikh Bass Abdou Khadre. Serigne beneen bu nekk ci beneen yéenekaay mu di Serigne Mansour Niass, le premier serviteur bu Rassemblement du peuple. Terrorisme gi ñuy jaabaajonge ci réew mi ca la wax, wax jaa ngi ci grand place. Moom sëtu Cheikh Al Maulana bi ne journaliste grand place yi soufisme gu wóor gu mat sëkk moo ñu mën a tàggaleeg wàllu terrorisme. Cheikh Mouhamadou Mansour Niass, yéenekaay ba nañu rafetlu na bu Baax a baax dem nga président Macky Sall demoon ca Mali doon leen jaale ak doon leen masaw. Ba tey cheikh bi tegal ci waa Grand Place dañu Mali googee am na fa 3 millions yi taalibey ñaseen. Réew la mu xam ndax fa la juddoo tey def na fa lu ëpp 10 at. Kon buy wax ci ñoom baa muy wax ak ñoom soxlawul di jaar ci fenn baa muy jaar ci kenn. Benn benn ñu dem ci Le Soleil. Koppar yi Sénégal war a doxee déwén mu di budget 2016 bi woote nañu ko démb ci Assemblée nationale. Journal bi nañu budget ba ma nga tollu léegi ci 3067 milliards 390 millions. Populaire nañu Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre bu Sénégal, waxul dara ne budget primature dañ koo ñett je 20 milliards la woon, léegi mi ngi ci 60 milliards ak benn. Walfadjri ne ko déet, du Mahammed Boun Abdallah Dionne rek, waaye moom Macky Sall ñoo ngar dajoo budget Sénégal, ndax ci budget Sénégal li ñu ci nattal présidence ak li ñu ci nattal primature boo ko xayma ëpp na 143 milliards. Douane tontu nañu transitaire yi, tontu laa ngi ci Le Témoin. Yéenekaay bi nañu keroog ba Union sénégalaise des entreprises de transit et de transport agréé doon janook taskatu xabaar yi di tuumal waa douane ne ñoo dootu réew mi, ñoo tee Sénégal avancé ndax dañoo indi ay jafe-jafe ci seeni liggéey. Yéenekaay bi nañu kilifay douane yi tontu nañ leen. Li ñu wax moo di ñoom transitaires yi amal nañu trésor 7 milliards. Milliardaire bi di Cheikh Amar mi bëgg ñu jox ko Suneor mu doxal ko, mu baragloo mi ne woon àndul ci loolee ndax yaakaarul ne Cheikh Amar mën naa doxal Suneor ndax wane gu fi lu dal am xel. Moom économiste bi di Moubarak Lo dégg na ngan gi noppam. Pape Diogay Faye mi amee communication holding Amar moo ko xëy tontu ci Direct Info. Pape Diogay Faye nañu Moubarak Lo nay mujjee wax ndax lu dul ak soxor gu sëxin jàpp ko na wax moom lan la mas a defal am réewam. Fii la fi ànd ak Macky Sall jël bëtam yëpp teg ko ci plan Sénégal émergent, ñu xañ ko ko muy wër di wax ba tax Macky Sall tàggoo ak moom. Pape Diogay Faye nañu dara waralul Macky Sall séddoo ab yóbbal ak Moubarak Lo lu dul Moubarak Lo tële na cuune na tey daa bari wax. Mame Mbaye Niang xëy na wax ay dëggam ci Enquête dina kay. Monsieur le ministre de la jeunesse doone responsable bu APR moom la waa Enquête dina kay xëy dalal. Li mu leen njëkk a wax moo di président Macky Sall moo yay mer. Ñun ñoo njëkk a ñaawlu ñi nga xam ne ñoo ngi ci parti bi doon fay kilifa te amuñu benn engagement, dañuy bàyyi ay nit yuy songu suñu parti bi, dañuy xas ak di ñu xaxar te dara jéemuñu ko. Noonee la suñu nguur geeg suñu parti bi di dundee bés bu yàlla sàkk. Chaque jour am lu bees ci lamb ji. Sunu lamb xëyee Triple S, doomi Double Less ji mu di Balla Gaye 2 nee na bàyyim Double Less jotul benn avance. Moom Balla Gaye amul benn combat bu muy waajal te nag li fekk taxawul ba pare à 100% du jël benn combat. Ñun ñu jël Observateur xooli fa waa gendarmerie ak ni ñu combattre lu bon li ci réew mi. Ubbi leen yéenekaay bi ca Thiès. Yéenekaay bi nañu benn mafia ñoom ñoo fa nekk, ay xale yu jigéen yu ndaw la ñuy jàpp di leen cagataloo ak di leen def leen naka su dul noona. Nañuy def moo di jël xale yu jigéen yi di leen yóbbul ay góor yoo xam ne ci pédophile la ñuy dund. Xale yu jigéen ñi lañ leen tàmmal mooy képp ku ci séq góor ba noppi fexeel ba sàcc portable am yóbbu. Yéenekaay bi nañu li ci gën a yéeme nag moo di ba ñu leen tegee loxo am na ci benn xale bu jigéen boo xam ne 15 at ca la toll, nee na ci génn guddi indil nañu ko juróom-ñaari góor yoo xam ne ku ca nekk séq na ak moom.
Gërëm ko Mamadou Mohamed Ndiaye, jaajëfal leen yéen ñi ñu àndaloon benn waxtu ba léegi. Rédaction bi incha Allah dinañ dellu si 19h30 ak 20h ci yeneen i xibaar ay.